Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala seydina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wazid bara'i. Mbokk yi may topp ci TikTok bi, ci compte bi ak ci beneen compte bi muy Jili Baset. Waa compte boobu dañ ko tëj léegi, man ngeen may topp ci compte bi ñuy def waxtaan. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di leen nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di leen ndokkeel ci at mu bees mi, muy atum jullit ñi di weeru Tamxarit. Di ñaan suñ boroom def ko muy at mu barkeel, mu def ko muy atum naataange, at mu bari ay xéewal, mboolem coono yi ak tawet yi yépp rek suñ boroom tegg ko. Mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Alxuraan. Kon nag mbokk yi, tey nag dañu ñëwaat ak yéen ci beneen jataay, muy jataayu firi gént. Gént nag, li tax ñuy sawar di ci waxtaan, ndax dafa bokk ci dundu doomu aadama, nga xam ne mënu ko bañ a ñàkk def, xam ne képp kuy nelaw rek di nga gént. Te ci biir gént nag da ci am loo xam ne suñ boroom da ko cee mooñaale, am ñu ko tudde xëyb, am ñu ko tudde alkashf. Te mu am ci wàllu goo xam ne lu mata xam la, ndax dañ ne suñ boroom day wax ak nit ci gént, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo wax ne lam yabqa illa al mubasharaat. Ñu laaj ko lan mooy al mubasharaat, mu ne al ruya saaliha yaraaha rajulu aw turaala, muy gént gu baax wala gént gu rafet goo xam ne nit ki, jullit bi da koy gént, nit ki da koy gént, wala bokk moroomam géntal ko ko. Mu wëlbatiku nag xaaj ko ñetti xaaj, muy al ruya saalih ak alxulum mina sheytaan. Ñu ngi lay delloo ziar ku baax. Waaw, mbokk mi mu ne dafa bëgg ku ko dimbali ci luy dindi ngelawu seytaane. Waaw, wàllu seytaane nag ak wàllu rab dafa bari ay bagage, moo tax ñaare man sawaruma ci ñaare di koy joxe. Mën naa laa jox nag loo xam ne dala ci musal boo koy def, waaye jëmmi faj mi moom dafa am lu muy laaj ba nga xam ne ñépp ko war a def, ndax day fayu. Moo tax day fayu. Bu ko defee nag da ci am bagage yoo xam ne su fekkee xamoo ko wala sa xam-xam eggul foofu, boo ko dee jëfandikoo mën na laa indil gàllankoor. Tey tamit nekkul loo xam ne nit ki ci boppam mën na ko dindil boppam, wàllu rab ak wàllu seytaane. Waaye daal li nga xam ne mën naa la ko cee baaxe, bu fekkee dala sonal daal ba mënoon nelaw moom, boo amee xasum xay nga boole ko ak xorom, booy tëdd diwoo ko, dana ko wàññi bu baax a baax a baax. Waa mbokk mi tamit mi ngi laaj, mu ne dama déposé visa le 23, ban sarax laa war a def? Waaw, xam naa ñu bari nag dañ dul dugg ci page bi wala boog dañ dul abonné, waaye bari na yoo xam ne ñu ma koy laaj ak laajaat, te yu bari waxoon naa ko. Waaye mbokk mi, liñ la ciy jox mooy dangay wut juróom-ñaari doomu guro yu weex.
Su ko defee nga fanaanoo ko, boo ko fanaanoo ba bët set, doomu guro bu nekk nga jàng ci benn alam nasar, nga yéene suñ borom li ngay lijjanti mu leeralal la ko. Soo génnee nga saraxe ko. Salaatul ummi tamit bari nañu koy jàng ci passeport, bala nga ko déposé nga jàng ko 166 fois salaatul ummi. Kon na mbokk yi ñëwaat ak gént ba tey, ku am gént gooy laaj wala lu la jaaxal mën nga koo laaj. Bu ko defee bu dee luñ xam ne ñu tontu ko incha allah. Waaw, dama nekkoon ci di leeral yonent bi dama nekkoon di leeral ci wàllu gént ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leerale, nim ko xaaje ñetti xaaj. Benn bi muy ar-ru'ya saalih, benn bi muy alxulum min asheytaan, beneen bi muy xadiisu nafs. Ar-ru'ya saalih mooy gént goo xam ne ci suñ boroom lay bàyyi ko, mu xibaar la ci li ngay dund wala bokk sa mbokk mu la jege. Benn day nekk mbégte muy dikk, wala bokk naqar wum lay wattandikuloo, wala bokk lum lay tere, wala bokk lum lay digal. Noonu la ko boroom xam-xam yi xaaje. Bu dee alxulum mina sheytaan nag, alxulum mina sheytaan mooy gént goo xam ne seytaane moo koy def ci yow. Suñ ne seytaane nag, rab dugg na ci, jinne dugg na ci, yooyu yëpp dugg na ci biir, yooyu yëpp dugg na ci biir. Moom la yonent bi wax ne alxulum mina sheytaan. Beneen bi muy xadiisu nafs, nga xam ne maanaam nit ki ci boppam lu muy dund ci bëccëg, bu guddee maanaam mu ñëwaat ci xel mi. Loolu nag moo ëpp doole ci li nit ñi gént. Lu caagane nit ki lu mu gént rek day am firi, déedéet. Yatt yooyu la: ruya saali ak alxulum mina shaytaan wa xadiisu nafs. Ruya saali sax li ko nit di gént bariwul. Li ñuy tuddee li nit maanaam li ngay li nekk ci sam xel ngoo tëddee guddi gis ko, wala sa yitte moo ëpp, mënu tudde xadiisu nafs. Yooyu yëpp nag mbokk yi dafa am waxtu ñaare woo xam ne bu ci nekk ci ngay ëpp loo koy gisee, ci ngay ëpp loo koy gisee. Ruya saalih nag dafa nekk loo xam ne lu ñu war a xam la, lu ñu war a jàngat la, ndax bokk na ci wax suñ boroom ci jumtukaay yi suñ boroom di wax ak mbindeefam. Benn nag mën nañ la ko wax wanin woo xam ne wanin wu leer la, dinga ko xam, du aajo tawil, nga xam ne day jege ilham, wala boog ñu jox la ko ci ay misaal, maanaam gént misaal yoo xam ne day laaj ñu firi la ko. Li ci ëpp ci nit ñi nag seen gént day laaj ñu firi leen ko. Waaye tey nag dañoo bëggoon a waxtaanaale ci nga xam ne sonal na nit ñi ci wàllu cat ak màndarga yi wane ne nit ki am na cat, su koy bu ko géntee ak nan la koy dikkee, ak nan la koy dikkee, ak nan la koy dikkee. Yooyu tamit lu mata xam la, ndax xam ngeen ne cat bari na ñu muy gàllankoor lool ci seen dundin ak ci seen wér-gu-yaram ak ci fànn yépp, ak ci fànn yépp. Ndax alxuraan ci boppam moo ñu nettali catu yiñ daan catu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aay bu siiw boo xam ne sax bari na li ñuy liggéey ci wàllu cat loo xam ne aay boobu dañ ko ciy boole. Moo wa in yakaadu allazina kafaru la yasluquunaka bi absaarihim lamma samicu zikra wa yaquluun innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Maanaam aaya boobu boroom xam-xam yi wax na leen taxoon mu wàcc, catu bi waa Màkk daan catu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waral.
Ba noppi tamit waxaat na feneen ci Yaqub alayhi salaam bi mu yabalee doomam yi ngir ñi dem wuti dund ci buuru Misra. Fekk boobu Yusuf alayhi salaam moo yoroon wàll woowu. Lim leen doon digal ci ñu bañ a dugg benn bunt, ñu dugg ci bunt yi tasaaroo. Fekk boobu lim ragaloon ci ñoom du dara lu dul cat. Moom la wax ne wa qaala yaa bunayya laa tadxulu, yaa baniya laa tadxulu min baabin waxid wadxulu min abwaabin mutafarriqa. Boroom xam-xam yi wax nañ ne amiin tañ bokk ko, amiin tañ bokk ko. Boroom xam-xam yi wax nañ ne loolu Yaquba doon wax, ragaloon nit ñi catu leen moo tax. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana musulu ci cat ci saa yu nekk, daana musulu ci cat saa yu nekk. Moo tax nee na cat dana jàpp nit bañ rey ko, dana jàpp gëléem bañu rey ko, ndax baraana nit ki am dara ñu catu ko mu yàqu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon ni bu ngeen gisee loo xam ne bëgg ngeen ko wala neex na leen ci seen mbokkum jullit, ngeen ñaanal ko, mooy barakallahu fiik. Gàtt na waaye nag bu ko xeeb. Moo tax bopp ci boppam, moo tax làmmiñ ci boppam, ñaare booy wax rek war nga seetlu bu baax looy génn saw làmmiñ, ndax amaana nga wax loo xam ne danga lor sa mbokk ci catu ko. Ndax nit sax dana catu boppam, nit ci boppam dana catu boppam. Moo tax bopp ci boppam di wax làmmiñ na ko: ma dumti anti jaari falan arifa raxa fi xayaati. Mu ne ko li feek yow làmmiñ yaa ngi daw, maanaam yaa ngi wax, man bopp duma noppalu ko, ndax man kasura kalaamuhu kasura kasibuhu. Ñu ne boroom xam-xam yi tamit di wax ci wàllu cat li nga xam ne moom la doyowaar. Ci misaal ñu wax ne li sayfi xaddaani wal lisaanu mi'atu xadda, maanaam jaasi benn ñaw ko la am, waaye nag bu dee làmmiñ nag am na lu ëpp 100 ñaw ka. Wax ne rubba kalimatin jara bihal lisaan wa halaka bihal insaan. Bari na làmmiñ lum tudd loo xam ne nit Jaara na ci alko wala Jaara na ci yàqu. Moo tax imaam Shafii di wax ne ihfaz lisaanaka ayyuhal insaanu laa yaldaxannaka innahu saabaan. Ngalawaay yow mbokk mi, del wattu saw làmmiñ, ndax kat bum la nax mukk, xamal ne jaani ñàngoor la, dalay maanaam màtt wala boog dalay fett. Kon mbokk yi, wàllu cat nu bàyyi ci suñu xel bu baax a baax. Léegi nag màndarga yi nga xam ne nit ki ci boppam su ko géntee muy wane ne cat la ci moom, wala boog muy wane ne ay pexe la ci moom, moom lañuy dikk ak yéen. Su ko defee ñu tëje nag joxe ci ñaari njariñ wala ñetti njariñ yoo xam ne ñaare ku koy def Yàlla mën na lay musal ci cat, wala boog bu la cat jàppee boo ko defee incha allah mu deñ. Cat nag mag ñi dañ daan wax ni mook karawu gu saq ci nit ñooyam, moo tax mu naqaree dindi karaw gu saq ci nit, ndax neenaan bu karaw gu saqee rek dangay wat, boo toogaatee ab diir daal di wataat. Ni karaw mel ci nit noonu la mel, ndax nit ñi kat li fekk ñi nga ami làmmiñ ñi nga wax ci yow. Gént yi nga xam ne nag nit ki su ko géntee, ñu fàttali mbokk yi ñuy topp bala ñoo jeexal ba tey, ko ci am gént goo bëgg a laaj, soo ko mbindee mi ne mu leer rek incha allah dina la ci tontu. Gént yi nga xam ne nit ñi buñ ko ku ko gént nga xam ne am na cat, muy wàllu lu mel ni puso jam la wala boog dég jam la, loolu bokk na ci nga xam ne cat la. Maanaam xeeti ñaw ka, moo xam puso la, moo xam ràbb la, moo xam ay dég la nga dox ci nii ci kaw dég, moo xam nga gis ku yor ay jaasi Wala nga gis ku yor paaka mu jëmale la ko, yooyu yépp màndarga cat la, maanaam màndarga wax la. Waaw, buñu ne cat rek mook wax benn la. Kon nga takk loolu, lépp loo xam ne ñaw ka la ci wàllu gént, moo xam dala jam, moo xam danga cee joggi, moo xam dañ la ko tiimale, muy jaasi, muy paaka, yooyu yépp day tegtale cat, day tegtale cat ci yow. Beneen bi nga xam ne moom tamit dana tegtale cat, dana tegtale ay paxe, muy ay pax wala ay kàmb, maanaam ay kàmb yoo gis ñu koy gas nga koy jéggi di dem, moo xam danga jéggi di dem, moo xam danga dugg ci biir, yooyu yëpp dana tegtale cat, dana tegtale tamit ay pexe, ay pexe noonu. Moom boo ci duggee nag ba yeboo nga xam ne danga fan yooyu danga am ay jafe-jafe. Ñaari tegtal yi nga xam ne bëgg nañ leen ko baaxe bala ñoo jeexal mbokk yi nag ci wàllu cat, yaakaar naa joxe woon naa ko ay yoon yoon, mbokk yu bari jëfandikoo nañ ko, ñu bari ñu ngi may woo di sant ci loolu, di leen xamal ne cant gi ci man la ëppe, ndax xam-xam moom da ciy am loo xam ne joxe ko nit ñi jariñoo ko wàññiwul dara, dalay yokk. Xañ na sax am na yenn xam-xam yoo xam ne am na lu muy laaj, waaye yi nga xam ne nit ñi mën nañ ko jëfandikoo moom jox leen ko ñu jëfandikoo ko, kooku du la wàññi dara, dana la yokk ba ñoppi ñoom dana leen jariñ. Muy ñetti doomu guro yu xonk yooyu mooy waxoon, maanaam dangay wut ndox, bu defee nga wut ñetti doomu guro yu xonk nga def ko ci, nga takk 11 puso, 11 puso ngay takk, def ko benn takk say, tàbbal ko ci ndox mi. Nga wut nag bañu semmiñ, mel na ni bañu semmiñ tamit bu dee ci dëkk bi am na ñoo xam ne jafe na leen, waaye buñ demee ci ñi nga xam ne ñooy gor matt ñaare rek, suñ leen ko àbbee wala ñu kii ko dañ leen ko mën a jaay. Bu defee weñu semmiñ googu ngay jël teg ko ci taal bi ba nga xam ne xonq na, nga fay ko ci ndox mi nga defoon guro gi ak puso yi. Bu defee nga góox ci ñetti góox, daal di sangoo li des benn yoon. Loolu soo ko defee, maanaam ci jataay bi nga ko defee ngay yëg sa yaram mel ne am na lu ci jóge, maanaam da nga yëg sa yaram ni muy woyofe. Tey tamit su fekkee am na xeeti neew yi, xeeti jàngoro yoo xam ne cat a koy def, masalan jekki-jekki rek néew yi, am na ñoo xam ne seen bu leen, maanaam nit ku nekk ak ni muy yëge cat ci moom. Fi mu ne am na ñoo xam ne cat bu leen jàppe dëgg-dëgg ay taab lay def ci seen yaram, ay taab. Am ci ñoo xam ne day mel ni lu leen di, ngeen baal ma, loo xam ne day mel ni lu leen di funkiloo. Su ko defee nag loolu mën a jox noonu, soo ko defee moom bu fekkee neew yoo xam ne cat la, day daal di deñ fi saasi, day daal di deñ fi saasi, bu noppi nga yëg sa yaram ni muy woyofe. Kooku benn la ci. Beneen bi nga xam ne moom it, man damay gént armel wala am ndox. Waaw, mbokk mi nee na day faral di gént armel wala am ndox. Waaw, gént nag dafa am détail yoo xam ne il faut ñu laaj la ko, ndax gént armel am na armel yoo bu fekkee armel yoo xam ne xam nga ko, maanaam barab yoo xam ne xam nga ko, miin nga ko, ak armel yoo xam ne xamoo yan armel la. Ñu bari ci détail yooyu lañuy réer ci wàllu firi gént. Bu defee dañ naan armel rek kaso la, déedéet, armel du kaso. Su fekkee armel yoo xam ne xam nga ko, nga xam ne armel yuñ xam la, yooyu loolu dana nekk yërmande suñ borom, dana nekk yërmande suñ soo duggee di ca dem ak lang cay def nag, moo xam dangay gas dem ci barab di fa gas ci armel, maanaam di gas, loolu dana tekki tabax kër. Bu fekkee barabu kilifa ngay gas, kooku dana tekki kilifa goy topp. Moo tax gént dafa am détail yoo xam ne yooyu yëpp dañ koy boole pour mën ko gént. Léegi nag su fekkee armel yoo xam ne nag xamoo yan armel la, danga gént dugg ci ay armel rek, Boobaa du tekki kaso sax, waaye mën naa nekk ay xat-xat, maanaam ay xat-xat daal, ay jafe-jafe yooyu dugg. Bu dee ndox nag, niñ ci gën a taamu mooy ndoxum taw wala ndox moo xam ne ndox mu leer la. Loolu moom xéewal la, jàmm la. Li bon nag mooy lab ci ndox, moo xam géej la wala leneen, loolu moom ay jafe-jafe la, jafe-jafe àdduna. Waaw, soxna si mu ne damay day gént sama doom bu góor di nekk ci ay xat-xat, des fois mu mel ni ku feebar wala mu waaw loolu maanaam eggaluwu ko daal, yeggaluwu ko, wala ku sonn ba ma koy boot. Waaw, soxna si mu ne day faral di gént doomam nekk ci ay jafe-jafe wala ay xat-xat, léeg-léeg mu koy boot. Loolu mën naa tekki ñaar: xale guddi mën naa nekk rab, mën naa nekk sarab. Fi mu ne gone lu mel ni liir wala xale boo xam ne feregut, yooyu ñaare mën naa tekk rab ci yow. Mu ngi gént di ko boot wala nga gént di ko ngàbbu, loolu mën naa nekk rab. Su fekkee nag ba tey mën naa nekk tamit sa doom ji nga yor mu laaj ay ñaan, ndax fi mu ne xale ci boppam moo gën a soxla ñaan mag, ndax da ci am étape yoo xam ne bu ci tolle ak xale yi tamit dañuy wuute. Moo tax Cheikh Saliou daan wax xale ku ne am na ci ñoo xam ne ay nitu ndox lañ, ay nitu ndox lañ, ñooñu dañ leen a war a téye. Am na ci ñoo xam ne nag lu ñuy tudde umu sibyaan. Umu sibyaan mooy xeet rab yi nga xam ne ñooy jàpp gone, mooy xeet rab yi nga xam ne ñooy jàpp gone di ko feebarloo, di ko xiibanloo. Loolu la arab tudde ummu sibyaan. Olof am ñu koy tudde béjjën, am na ñu koy tudde ay àndandoo. Am na 9 ans mu ngokk. Kon nag dañ lay xamal ne dafa laaj rek ay ñaan ak ay musulaay, soo ko mënee nga defal ko ko. Waaw, mu ñëwaat ci tegtal bi ma doon beneen tegtal bi may joxe tamit ci wàllu cat, muy Fatiha 11 fois, Falaqi 11 fois, Naasi tamit 11 fois. Moom tamit soo ko bindee saafara boole ko fukki puso ak benn, bu ko defee nga naan ci, sangu ci, moom tamit lu gaaw la ci dind cat. Bu dee cat yi nga xam ne nag nit ki ci boppam day catu boppam, ndax nit day catu boppam lu ci ëpp, rawatina jigéen ñi dañuy catu seen bopp. Waaw, ndax ma rafet, li ma sol nangam, li ma sol man nangam ak nangam, yooyu yëpp fi mu ne mën ngaa catu sa bopp te doo ko yëg. Léegi nag ni ngay def ba loolu dañ, dangay jàpp comme ni ngay jàpp julli, waaye nag sooy jàpp dangay wut foo xam ne li ngay jàpp da cay dem, maanaam danga koy dékkaliku ci lu mel ni paan. Bu ko defee li ngay jàpp mu ciy dem. Soo jàppee ba pare nag nga sangook loolu, boo ko defee cat yi nga xam ne catu nga ko sa bopp dana deñ, incha allah. Kon mbokk yi ñuy doon seetaan ak di ñu topp ci TikTok bi, maa leen di xamal nag ñi nga xam ne jotoon nañu abonné ci Jili ba set, mooy compte bu njëkk bi. Compte boobu dafa mel ne dañ ko tëj. Léegi mën ngeen may topp ci compte bi 1980 Jili Ba, incha allah. Kon nag ñu ngi leen di jéglu bu baax ci jataay bi, mbokk yi ma doon topp, di leen sant bu baax ci déglu bi ak ci teewlu bi, ndax waxkat neex na, waaye ngay wax ñu lay déglu moo ci raw. Kon nag maa ngi leen di jéglu nag mboolem kàddu yoo xam ne am na njuumte, di leen baal ak di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha allah. Di wax in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Firdawsi duy nax te ko seen moo ko tee nelawit, Yàlla nañ ko am te suñuy fan gudd gudd te ful, amin.